Dafa bari instant bi ci diggante Eumeu Sène ak Balla Gaye. Comme ñoom ñaar bëre nañ 2009, Eumeu daan, ñu demaat 2015, Eumeu daanaat. Waaye Balla, gis nga ko keroog yaa ko tàllal micro, mu ne.
Laaj ko mu ne mbër yëpp dañ maa ragal.
Mu ne Ku wax loolu?
Balla Gaye 2.
Waaw.
Ci micro Leewtoo TV la ko wax ak micro Lutte TV.
Waaw.
Moo ne mbëri ñemewuñu ko.
Waaw.
Waaw, loolu am.
Eumeu Sène tontu ko démb.
Waaw.
Ni dégguñu fi muy waxee.
Waaw.
Mu ni dégguñu fi ñu koy waxee.
Waaw, maanaam li muy wax leerul.
Waaw.
Xamu ko.
Waaw, nee na dem na ba ne Balla waxu ko sax.
Boole ko ci ñi muy wax.
Waaw.
Ok.
Nee na Balla waxul loolu, Balla ñëmu la wax loolu.
Ñi mu ko wax.
Ma lay laaj ñoom ñaar seen diggante, fa ñu commencé seen premier combat, seen deuxième combat, nga ñëw ci ak mbokku internet bi.
Lamine, maa ngi lay nuyu, di la ziar, di la ñaanal jàmm, di nuyu ñi nga xam ne ñu ngi suivre ci Leewtoo, non, wala boog Lutte TV di moins.
Waaw.
Mais lépp benn rek, parce que lépp làmb 100%.
Benn la. Waaw.
Di nuyu borom kër gi Ibrahima Faye Beuz, di ko ñaanal jàmm.
Waaw.
Moom yàllaa ñu boole. Loolu daa jiitu Lutte TV, dafa jiitu Leewtoo.
Dëgg la.
Muy ànd bu yàgg, yàlla na ko yàlla saxal, di ko jaale way juróom bu góor bi fi jóge bu yàggul.
Waaw.
Di ñaan yàlla yërëm ko te xare ko aljana, di ko jaale yaayam ak ay frère am ak ay sœuram yëpp. Di nuyu daal groupe yëpp yëpp yëpp, parce que foofu suñu kër la. Waaw, di nuyu itam Amina, dégg naa may nañ ko borom kër, borom bébé acti.
Waaw.
Amina, sëy bi yàlla na am barke.
Amiin, incha allah.
Barke yonent bi sallallahu alayhi wasallam, yàlla may na si njaboot gu am barke.
Amiin yaa rabbi.
Lu am solo la. Waaw, di nuyu itam sama benn grand frère bu ñuy wax Pape Bombay, Pape Niang.
Waaw.
Dimanche bu le paase lañ ko doon takkal ñaareel.
Yaa ngi def affaire mbër léegi de.
Waaw, di ko ñaanal. Waaw, non, xam nga ñooñu gars yi dañ lay dañuy bëgg nga di leen.
Da ngaa yàgg ci mbër gi.
Waaw, xam nga làmb te lu yàgg ci njaw di njaw.
Waaw.
Ah, diggante Eumeu Sène ak Balla Gaye nag, suñ ci dikkee, buñ demee 2009 bi ñu njëkk a bëre, daanaka boobu Balla Gaye dafa am nu mu nekkee woon ci làmb, maanaam lëmbe lool. Waaw, parce que bi mu débuté day daan di daan di daan ba ni ko Issa Pouye freiné. Mu jóge ci Issa Pouye déclenché waat. Continuer di daan di daan di daan di daan ba 2009. Daan dem ci yàlla Tyson Junior, yàlla na ko yàlla yërëm.
Issa Pouye mu ngi ko daan mars 2006 yaakaar naa.
2006, voilà.
Waaw.
Stade Iba Mar Diop.
Waaw.
Combat bu bëri bay raam.
Waaw.
Bay jeex suuf. Yaa ngi dégg, Issa daan, ñu jóge fa, Balla jógaat awat weneen yoon defaru. Di bëre di daan, dugg Pikine daan, fekk boobu daan na Bac Seras. Daan na Boy Sey, daan na dem ci yàlla Tyson Junior. Te ñooñu jamono yooyu noonu, Tyson Junior, Boy Sey ak Bac Seras, ku leen daan Pikine dinañ xam ne daan ngaa espoiru Pikine dëgg jamono yi leen Balla yi daan.
Dëgg la.
Bi loolu amee nag, Eumeu Sène itam début carrière am xawoon na neex, mais mu def ba benn moment muy sooxe sooxe. Yaa ngi dégg, moom mu nekkaat ci di ñàkkante, ñàkk fi combat moo Xaadim Njaay, wala boo xamu mu gagné ci ay blessure yu mel noonu. Gris Bordeaux daan ko fi Stade Demba Diop. Eumeu Sène bi loolu amee, mu ñàkk fi combat ak Gris Bordeaux, combat bu metti woon. Diggante ba Xaadim Njaay ak yeneen combat yoo xam ne ah nam ko ñàkkee moom jàpp ne loolu ku ne keneen, mais boobu Balla mu ngi ràññee. Bi ñu ñëwee ba 2009 nag, ñu boole leen, ñu ne kan mooy daan Balla léegi?
Waaw.
Parce que tëna.
Waaw.
Yaa ngi dégg. Combat bi nekk combat bu am enjeu. Koo laaj mu ne la non, Balla mën Eumeu Sène. Ci ñu bëri, waaye boobu dañoo xamul Eumeu Sène dafa am lu mu làq, parce que daa mën a bëri. Macha allah, loolu moom Sénégal yëpp xam nañu. Gis nga keroog tey si na ko indi moom Eumeu Sène. Yaakaar naa ne ba mu ko ba ñu lewaatoo, Eumeu aj lewtoo ba ca kaw. Nga Balla moom ca kaw lay xool, ñu lewaatoo ca kaw. Eumeu tooñ ko génn. Balla mab bëgg a ñëw, Eumeu taxaw, waa Eumeu dellu ginnaaw. Mu foog ne dañ fay taxaw, Eumeu ñëwaat. Ba mu ko tooñaatee nag Lamine, ci noonu la Eumeu, ci noonu la Balla jógee nag. Bi mu jógee nag ci noonu, bi mu jógaatee Eumeu daje ak moom.
Waaw.
Intercepté ko, sol ko. Maanaam liñ naan dëbb naax.
Waaw.
Bu ko dëbbee naax, ñu bëre. Wari bëre, wari bëre. Ku ne xam ne ne Eumeu Sène mbotkat la, Balla di bañ mbot mi, sul ay tànkam ci suuf daar. Ndeke boobu Eumeu da koy xob pour mbot mi, bëggu koo mbot parce que xam ne ni suur na mbot mi. Ci noonu nag bi Balla bañee, Sol ko mu wage.
mu weñ.
Ba ma gis tànk bi, xam ne tànk yi dëgëral na ko ci suuf, mu rof ko caxabal dàq ko. Daan ko jël bu rëy.
Caxabal ko mu toog.
Waaw. Bu ko caxabal dàq ko, Balla toog. Balla ker bi mu daano bi mu nii.
Deeteelu, deeteelu.
Waaw, detteelu.
Loolu la ñuy wax deeteelu.
Da ngay jékki rek ne daj ci suuf. Balla nii la xoolee Eumeu Sène. Mooy li ko dal bett na ko. Parce que Balla booy tan mbër yi dàq bëri Sénégal, buñ dee juróom, xaw ma bokk ci biir raaba, xaw ma ban place lay jël nag, waaye na ca bokk. Yaa ngi dégg? Loolu nag bi mu amee, Eumeu Sène tàkkaat ci làmb. Boo xoolee Eumeu Sène surtout carrière foofu la defaroo.
Lu ko jiitu sax man doon naa dégg ay rumeur mu ni làmb ci Balla Gaye la ko xamee waat ak ci Lac 2.
Waaw. Bien sûr.
Parce que loolu dëggal na ko sax.
Non, loolu dafa da ko waree. Parce que mu ñëwee foofu nag daan Balla Gaye ak Balla boobu fi mu tolloog ni muy ràññee ci làmb ji. Eumeu nag xam ne moom qualité yi ci moom, man dama naan kër la ko gën a gëm, xam ne nag kon daa war a ngeen bu ñëw bëre, am li moromam di am. Mu ngeen bu ñëw bëre nag bokk ci làmb ji. Parce que fa mujjee jaar. Fa mu jaar ak Lac de Guiers 2, jaaraat fa Gris Bordeaux. Ak yeneen bés yu tàng. Mu gañe leen. Làmb di doxaat di doxati. Balla jom jóge ci loolu tamit defarwaat, di ràññee di ràññee di ràññee ba xëy dégg roi des arènes te Eumeu dégg ko.
Mu nekk ci beneen défi ci Eumeu. Yaa ngi dégg? Ñuy
Balla, Eumeu daan na ko 2009, mu toogaat ba 2015, yaakaar naa ci la pertaat combat.
Voilà.
Toogaat na maanaam 6 ans. Soogay pertaat combat.
Eumeu ñëw daanaat.
Waaw.
Yaa ngi dégg?
Non, Bombardier daan.
Bombardier ko daan sax. Doog a ñëw.
Waaw.
Mais Eumeu li tax ñëwam, nit ñi di ko bàyyiwaat xel, parce que boobu Eumeu déggul roi des arènes te Balla dégg na ko te Eumeu da koo daan.
Waaw.
Léegi nag bu mu ñëwaatee, yaa ngi dégg, di bëriwaat moom, Eumeu di bëri ba dajeeg moom. Combat bi amati enjeu lool, bari coow lool. Ñu bëriwaat. Gis nga kera dañoo xeex bëre dem ca côté saak arbitre te ñu dellu si. Bi ñu demee dellu si nag ci beneen songo bi, ci la ñuy mbotante. Eumeu su Eumeu bi ko Balla tante mbot, mbot mu baaxul, Eumeu avorté mbot mi, Balla suuf, Eumeu wër ko ndomb. Combat ba fa la jeex.
Lan la Balla def ba surux? Lan la manqué ci combat boobu noonu ba surux?
Lim ci manqué, dama naan bokk na ci suy bëreeg Eumeu Sène moom Balla, ci li ñu gis, parce que li nga gis nga mën a wax, du ànd ak lucidité bi nga xam ne nii, maanaam mooy su ma nee lucidité mooy maanaam day yàkkamti pour ne damay rey tey Eumeu Sène. Te loolu dootoo nekk à l'aise. Même sa doole day wàññeeku, même sa xel sa mën na fa bañ a nekk. Eumeu nag suy bëreeg Balla day firi.
Day firi.
Day firi. Balla nag da koy en bu ne da koy mel ni ku koy gaañ si. Est-ce que yaa ngi dégg? Loolu nag su amee, maanaam loolu mooy indi loolu, maanaam li muy def da koy def ci defin boo xam ne nii du bu ko defee nag mën na mbot mbot bu ñorul, wala mu xeex bu jotul, wala mu song song bu baaxul. Yooyu nag boo ko defee.
Souplesse bi desul woon keroog, souplesse bi.
Non, bien sûr, amuloon souplesse parce que bi mu mbootee dañ ko suruxal, waa ji jëkk ko jóg, parce que ñoom ñaara ànd rëpp. Mais Eumeu da koo njëkk a jóg parce que bëre dañ ci soxla souplesse.
Manque de souplesse moo am, mais boo gisee ni mu ko tàntee nga xam ne loolu lu mu war a mën la.
Waaw, non, mën na ko. Mën na mbot mi. Ba Eumeu, Balla day bëri, Balla lépp Balla day bëri, mën na mbot, mais mbot ma da ko Eumeu da ko gis ba pare avorté mbot mi.
yàgg lu ko dal.
Parce que bëre itam loolu da cee bokk. Contre kele daa am ci bëre. Eumeu dafa def contre kele mbot mi avorté, ñu ànd jëkkante ci suuf. Jëkkante nag boo amee, bu ñu àndee rëpp nag, ku jëkk a jóg rek yaay ëpp l'avantage. Eumeu jëkk ko jóg balaa Balla jóg.
Éclaircissement yi Eumeu Sène joxe, parce que face à face bi Eumeu Sène mi ngi koy wax dooma gis, nee na boobu Balla côté mystique la doon wax, mais rapidité bi mu liggéeyoon moo tax mu waxee.
Waaw, mooy li ma la wax, lamb rapidité Lamine, mystique dafa am solo lool, bokk na ci làmb, waaye dafa am lu ko ëpp solo, mooy mbër mi muy ñëw na pare physiquement, pare mentalement, techniquement nga pare.
C'est vrai.
Su ko defee yooyu li nga war a def yow doo ci dute quoi. Mais am na yoo xam ne nag su manqué ci yow, même luñ la loo yor yoru mystique, da ngay dute. Yaa ngi dégg? Loolu mooy li nga xam ne ni moom moo am ci combat ba yàlla def Eumeu daan Balla, muy loo xam ne nag da ko mérito. Parce que li tax mooy magam la ci làmb, moo ko jiitu ci làmb. Kon defe naa buñ bëree mu daan ko, c'est très normal. Waaye nag ki ngay daan itam di nga ko daan, mais di nga xam ne mbër waa da ngay daan. Balla Gaye mbër waada la. Eumeu mi ko daan xam ne ni mbër waada la daan. Balla ba mu ca jógee nag la dem gàddaayam.
La dem gàddaayam.
Waaw.
Léegi dañuy des rek ci diggante seen diggante ñoom ñaar, ndax coow li dafa commencé bariwaat seen diggante. Eumeu Sène bi mu ko daanoo dafa toog ci plateau ni dootul bëri ak moom.
Waaw.
Daan naa ko deux fois, maa ko man, dootuma bëri ak moom. Coow lu judduwaat barki démb, nga fekk Balla Gaye olympique, tàllal ko micro, mu ne la làmb yi kenn ñemewu ma fi.
Waaw, xam nga làmb nag Lamine, dari suñ ko waxee sax day am lu muy nuru wala ku amul dégg-dégg. Te xam naa la, xam nga ma, ñun li ñuy wax wala li ñuy def, même bu amee importance, ñun duñ ko toog di ko wax naan ñun la, parce que c'est inutile, mën a du wóor.
Waaw.
Ngay bàyyi bañ ne la yow la. Mais am na lu ñu mën a cof nag wax ko ci suñ bopp, parce que nit ku ne tey lu ma la xam-xam yaa ma gën a xam sa bopp.
Waaw.
Maanaam làmb man ak yow lu mu bëgguma di ko wax, ah, mais il faut que ma cof ci. Am na lu nga xam ne luñ ci yokk lu mu dee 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 lu toll ni bën bënu puso. Li tax mooy des fois combat dina am problème mu taxaw wala nangam sàngam, ñun nañ communication bañ cay dugal fa ñuy dugal mbër ya ba làmb ja yeew ba combat yi taxaw, ba ni fay combat yoo xam ne dañ ko lim. Yaa ngi dégg? Bërki dem lañ tàllal Balla micro, laaj ko ci ay waxtaan ñu seqoon ak moom, ba dugal ko foofu ba mu wax la mu wax ne mbër yëpp kenn ñemeñu ko ci. Ñu ne ko Gris Bordeaux mi lekk semence, mu ne même Gris moo ci gën a tuuti.
Waaw.
Ma ne ko Balla mi la daan, Eumeu mi la daan.
Waaw.
Mu ne ñoom ñëpp, moom sax ñemewu.
Waaw.
Yaa ngi dégg?
Waaw.
Loolu la wax.
Waaw.
Balla nag yow yaa ma ko gën a xam, ñii seetaan ma ko gën a xam.
Waaw.
Ku ne xam na ne maasu lay kàddoom.
Waaw.
Li muy wax ci làmb moom da koy wax.
Ragalu ko.
De non, moom kay day wax li muy wax.
Waxam boobu yow noo ko gisee, noo gisee waxam boobu? Kenn ñemu mooy.
Waxu mbër mi la mu ne ci làmb, toll ci carrière yi, def carrière am, war a am carrière bu baax sportivement, war ko am financièrement. Wax ne boo fa tolloo lay tax nga am loolu, da nga cay nekk di ko wax di ko def. Mooy communication, man noonu laa ko déggee. Loolu mooy lan diggante ma Gris Bordeaux. Su Gris ne du ma bëre ak ñaari nit, Balla ne loolu gëmu ko.
Bëri naa fekk mbër mu ànd promoteur mu ànd ak bëri naa promoteur mu ànd ak mbër ma. Te terewul dama jël avance ba bëri. Loolu ay waxam la. Mais wax ji yëpp ay adversaire am génn la bëri ak ñoom, mais du ma jàpp ne nag dañ ko ragal. Loolu moom la engagé moom mi ko, waaye man Babacar jàppuma lool, parce que lu mënta xew Balla, même buñu nee daa dàq bëre ci làmb wala boobu amee ñu koy wax wala ay supporter am tam, am na mbër yu ko daan. Eumeu Sène daan na ko deux fois, Bombardier daan ko, Issa Pouye daan ko. Yaa ngi dégg?
Balla, sa yaram tàng na, Babacar.
Waaw, parce que xam nga
Sa yaram a ngi bëgg a tàng, Babacar.
Làmb suma passion la quoi, suma wax mooy loolu. Kon bu waxee loolu rek, c'était pour provoquer ay adversaire am ñu ñëw bëri ak moom.
Dafa
Te defe naa ne pièce ba tamit provocation bi tamit daa mel ni ah bëgg a jur de.
Mi ngi Waaw, dafa mel ni dafa toll ci am combat nag, dafa sentir ne dafa war am combat.
Parce que dafa daan Modou Lo. Jóge ci bëre waat def année balance. Ñuy wax combat ak Boy Niang, combat ak diw, combat ak loola yàqu, ñu xëy ne combat ak Gris yàqu na, coow dugg ci. Xëy na nag moo tax nag mu bëgg a taxaw nag ne nag dafa war a bëre. Effectivement daa war a bëre.
Dafa war a bëre.
Balla Gaye dafa war a bëre.
Tontu du forox, Eumeu Sène ni ko.
Waaw, xanaa boole wu ma ci li ngay wax.
Waaw, dem na ba ni dem na ba ni Ñun dégguñu fi Balla di waxe.
est-ce que waaw. Waaw, loolu mooy ça veut dire que moom li muy wax xanaa day gént di wax.
Waaw.
Xam nga waxi kuy gént des fois day naqaree tikki.
Waaw.
Bu dee Eumeu noonu la ko jàppe. Parce que xam naa Eumeu la ko wax loolu mooy dama koo daan ñaari yoon.
Waaw.
Kon bu ne moom làmb ji faale maa fi man.
Waaw.
Eumeu ne na ko kon xanaa yow li ngay wax moom dégguma ko, dégguma yooyu olof.
Mais li may jaaxal, Eumeu da ko boole ak ay reetaan, genre kaañ.
Waaw, Eumeu noonu lay, Eumeu moom style boobu la amee ci diggante ak Balla. Boo xoolee boobu ba tey defe naa ne bi mu koy wax dafa bëgg ku ko rey, xaw ma gaañ, ñu jégal ma ci kàddu bi. Boobu maag yow ko jël Excaf Eumeu Sène.
Waaw.
Ba mu koy Voilà, ba ñuy doog a door baag yow.
Boobu ba ñuy soog a door. Waaw.
Excaf.
Waaw.
Boobu Eumeu mu ngi préparé diggante ak Bombardier.
Waaw.
Yaa ngi dégg, ñu fekk ko Excaf. Maanaam moom noonu lay moom style boobu wala habitude boobu lay demee ci kaw Balla. Te loolu tam da koy dimbali. Parce que ça prouvé, maanaam def na ko deux fois génn ci.
Waaw.
Kon xëy na moo tax mu mel ni loolu lu koy mbalak la. May wax na nag seen combat, même bu ëpp ne dootuñu bëre, am na si droit, loolu ay mbiram la. Moom moo xam la tax mu wax ko. Waaye ñun man bu ma waxee si cadre sport.
Waaw.
Dama naan war nañoo mën a bërewaat.
Waaw, est-ce que loolu du leen tàqale, du leen tàqale?
Seen combat day Non, seen combat day dundal làmb.
Waaw.
Combat bi dafa bëri enjeu bu si ne. Balla digganteem ak ay adversaire am da ciy def ku jégu doy waar. Moo tax kum ciy wuj bëre rek mu nekk événement. Parce que lam cay wax a tax ci communication.
Dañu war a bëre troisième fois tàqali ko.
Bien sûr, mu leer label, loolu lañ naan wax label.
Moom ngay xaar yow.
Waaw, non, moom la ñëpp di xaar, du man yow mi sax yaa ma gën a soxla.
Soxla naa ko, waaw, man kay combat rek laa soxla.
Wàccu Eumeu Sène.
Waaw.
Njuugam.
Waaw.
Junjung yi rek.
Waaw.
Waaja nu mu tuddati, waaja ngom tëggal ko.
Adama Ngom.
Déedéet, du Adama.
Kii.
Waaja.
Waaju ndaw gi.
Borom rasta yi.
Waaw, xam naa ko.
Ba xam suñu xarit la.
Day nekk Adrien Senghor.
Déggoo li ma la.
Waaw.
Mooy tëggal suñu waaja. Géwélam la, docteur Macoumba Diouf.
Waaw.
Waaw. Xam nga yooyu, kooku bu tëggalee Eumeu, Eumeu gudd ba mu yàgg mu wàcc. Ah, loolu dafa doy waar. Yow nam nga loolu, xam nga ci Eumeu Sène.
Bëgg naa lool.
Ni nga namee njugu Eumeu Sène boobu, noonu nga namee, xam nga jaagu mbaanu Balla Gaye.
Adama Ngom.
Adama Ngom ak Balla Gaye.
Waaw.
Ñu jaagu mbaan. Mor Ngom mooy tëggal Eumeu Sène. Sama tur ngi doog a ñëw, sama xel a ngi doog a ñëw.
Waaw, Mor Ngom, waaw.
Yaa ngi dégg. Kee Adama Ngom yor ko muy ñaari ngomeen.
Waaw.
Balla Gaye xam nga nam nga aw xelam.
Waaw.
Ak i yooxoom.
Waaw.
Ak bopp ba.
Ak i face à face am.
Ak i face à face am, wax yam cay wax.
Waaw.
Yooyu.
Xool Eumeu Sène lim njuug combat bi passé.
Non, la ilaha illallah, yow Eumeu Sène artiste la.
Daa njuug ba stade bi ñëpp doon
Billaay artiste la. Wàllu pecc kay nag moom Lamine bu yaram bi tàngee.
Waaw.
Non, loolu affaire la. Eumeu Sène la mu def deuxième combat ak Gris Bordeaux. Ba muy dóor loxo ba nii.
Waaw.
Yaa ngi jàpp image boobu.
Joxoñ ba.
Joxoñ.
Joxoñ bu yàgg ba.
Sey Lamine, Lamine li may repère lamb des tey su xol yu saw ya.
Boobu dafa nekk ci combat bi.
Non, bis boobu.
Dafa nekk ci combat bi.
Dama fa ma toog laa ne Gris tey bu daanee ma xam ne mbër mbër mi ma gis.
Laa Aha.
Pare na de. Moom Bombardier même Boobu maa ngi woon ci tribune découverte.
boobu ban côté nga nekkoon ci stade bi? Boobu maa ngi koy découverte
Bis boobu dañ maa xaañ. Xeer lañ ma dóor.
Man laa mu dóor nañ ma ci liif, Babacar.
Xaañ man liif lañ Léopold Senghor lañ ma ko dóoree.
Liif nañ bett nañ ma.
Mais gis nga bés boobu.
Waaw.
Ak combat ak Bombardier.
Waaw.
Ba yi jubee, xam nga man mbër Lamine, Yàlla dimbali na ma suñu wàccee ci fecc mi, non, li war a am ci la may xeeñee.
Eumeu Sène day dafa am combat yoo xamante ne bu dugg see dañ xam ne mi ngi ci.
Waaw.
Combat moom Bombardier dafa fas kanam gi ba combat bi Amul ku ko jege tàllal ko micro.
Ba combat bi jeex. Waaw, déedéet.
Combat am ak Balla Gaye bi.
Xal. Waaw.
2015 bi. Dafa dugg si nga xam ne mi ngi ci làmb ji.
Non, bu doy waar fecc mu doy Waaw, dafa fecc, dafa ñëw rek fecc.
Waaye combat moom Modou Lo dafa ñëw rek fecc. Daa ñëw rek.
Te comme Modou Lo.
Waaw.
Fecc ma daa bëri.
Waaw. Daa ñëw rek.
Waaw.
Dem jàkkaarloo géew la.
Jàkkaarloo géew la.
Jotul dem sax ci géew ba.
Déedéet. Waaw, loolu day loolu signe la.
Signe la.
Yooyu combat mu Modou Lo dama ko gis rek.
Waaw.
Ma gis concentration bi ëpp ci côté Modou. Modou ne tekk. Ay dégg Eumeu fecc lu neex. Keroog bu ñu dee xool ci wàllu fecc, Eumeu gàddu fecc ba.
Waaw.
Waaye nag façon feccin ba.
Moom ma xawoon a jaaxal.
Parfois mbër dana tekkaaral ñàkk combat am.
Waaw.
Parfois mbër rëmbax ñëw gagné.
Parce que adversaire, selon ci adversaire bi la ak bis bala muy laaj. Am na bis yoo xam ne boo ci ñëwee, waa ji doo ko may jàmm, da nga koy perturber, da ngay nangu lépp ci moom, tëgg mi, pecc mi, lépp da nga koy nangu. Mais am na bis yoo xam ne boo ci ñëwee da nga koy bàyyi lépp di xool géew bi. Looloo tax des fois nag mu jaawaloo am ci. Am na bis yoo xam ne concentration.
Mais troisième combat bi, yow jàpp nga ne mën na leen a tàqalee?
Bien sûr, su amee.
Waaw.
Bu ko fa Eumeu daanaatee, Balla bu keroogee nag, ah, dina xam ne nag kii mooma man ci làmb. Bu Balla daanee, ah, dinañ ne kat Balla la mu doon wax dëgg la de, daan juum. Kon moo tax bu amee tàqali ko dina am. Bu amee nag te it mën na sax bala ne tàqali ko, ndax bu Balla daanee, bu exemple bu Balla daanoon tey, coow day am.
Waaw. 2-1 lay nekk.
2-1 lay ne.
Waaw.
Te kon bu keroogee itam dañuy xaar confirmation. Confirmation mooy égalité Balla, wala confirmation mooy Eumeu def ko 3-1, ñu xam ne kon moo ko, wala boog bu Eumeu daanee fa la mbir may yem.
Waaw.
Bu ko daanee, ku la daan ñetti yoon nag, Lamine.
Bu ñu bëriwaatee fële la àjjana.
Waaw, non, bu keroogee moom dañ leen di ñaanal jàmm rek. Ku ci ne bu sa retraite jotee nga dem ak jàmm.
Waaw.
Waaye day daal.
Ñu xaar seen jour si bi la ñu.
Waaw, sibile ñu takkal leen jaaj yi.
Waaw.
Kii waa Pikine ngemb ko sibileel ko, arène ba soriwu leen. Kee waa Guédiawaye ngemb ko sibileel, arène ba soriwu leen.
Wax nga ci deux derniers combats Eumeu Sène yi, mook Bombardier ak mook Modou Lo bi passé. Mook Modou Lo bi passé, yaakaar naa wax nga ci.
Non, waaw, dama ñëw ci
fecc mu rëy ma ngay wax, ñëwal ci dernier combat Balla Gaye moom ak Modou Lo ak moom ak Gris Bordeaux.
Waaw, ñaari combat yooyu, xam nga Balla dafa def loo xam ne ci làmb mbër day bañ defet, Lamine, benn.
Gars yi daal nee nañ troisième bi mooy yoon ñuy wax fii.
Non, loolu moom ñëpp a ci ànd.
Waaw.
Dañoo war a bëre.
Waaw.
Ñoom ñaar.
Question bu am solo. Modou 92 81 nee na est-ce que sportif war naa écarter moromam?
Waaw, bu koy def daal na ko teg ci cadre sport. Yaa ngi dégg? Bu fekkee ci cadre sport la, dañ naan war na mën a nekk. Parce que tax mooy maanaam adversaire bi mën na nekk ci contre performance tey bañ ne ñëpp bàyyi nañ ko, mu defaat performance ba ñëw te wuti ba ngeen war a seqaat bis. Kon moo tax ki ne ci suuf ak ki ci kaw yëpp a yem rek. Yow mi ne ci biir di sport di compétir, sóoral ñëpp rek, jàppal na ñëpp war a ñëw.
Mbër daal, tant que yéen a bokk catégorie, war ngeen a bëri.
Ngi fa bëre ngay bëre. Jàppal ne mu ngi, parce que mbër mi tagg tey licence sax, suba mën na bëre jëg roi des arènes.
Dëgg la.
Balaa carrière roi des arènes.
Dëgg la.
Moo tax sóoral ñëpp, bàyyil xel ñëpp. Waaye nag am na loo xam ne itam nit ak nit buñ ko seqee, loo xam ne c'est privé, tax na ñoom ñaar mënatuñoo seq bés.
Kan moo ci ëpp intérêt troisième combat bi, ñoom ñaar kan moo ci ëpp intérêt?
Waaw, bu ñu xoolee nag moom mën nañ ne Balla moo ci ëpp intérêt parce que moo ñàkk combat ñaari yoon. Moom mu ci bëgg a wane ne Eumeu Sène Kon bu ñu ñëwee ci côté sport dégg mu jëpp intérêt.
Dëgg la. Kon enjeu combat bi, pression bi ci côté Balla lay ëppee wala côté
Bu fekkee pression dina am moom mu ci côté la war a mën a nekk, ndax li tax mooy dafa ñàkk des fois ci kanam waa ji. Te à tout moment mu ngi réclamé ne waa ji da koo ragal wala waa ji moom. Bu ñuy bëree waat loolu bu ko yóbbaalee, ah, bu defee leen, bu amee leneen ndam dana gën a métti ci moom. Moo tax bu buñ dee xool pression moom ci côté lañ ko war a mën a gën a xoolee.
Ñoom ñaar ñëpp ma gis leen démb ak tey, mais différence de poids bi dafa bari instant bi seen diggante. Buñ taxawoon Eumeu daf koy tiim. Wala Eumeu Sène dafa préféré wàññi poids am parce que nee na moom mu ngi ci ay entraînement bu baax a baax, ñaq na ba tooy xepp par rapport ak ni nga gisee Balla Gaye nii nii nii.
Ba xam nga Balla moom keroog tiim nañ ko ci côté yëpp mu entraîné. Eumeu Sène gis nga ko démb. Mais mbër day nëbb morom mi boppam. Loolu moom bàyyi ci xel. Eumeu Sène fa mu doon jaar di daan Balla Gaye, bu ñu doon bëriwaat tey tamit Sori foofa.
fa lay jéem a jaar.
Ci wàllum liggéey du fa sori. La muy liggéey actuellement nii du bokk ak bu lekkee avance Balla Gaye la mu war a liggéey. Yaa ngi dégg? Parce que actuellement combat mag Bombardier la ñuy wax. Bombardier am na ci nuñ koy préparé. Balla Gaye am nañ koy préparé. Gris Bordeaux noonu, Modou Lo noonu, Boy Niang noonu, Ama Baldé noonu. Pare adversaire bu ne dafa am ba maanaam Nuñ koy waajale.
koy waajale.
Balla ne lu tax insisté wul comme combat bi ñor na ko ne Eumeu Sène rek laa war a bëri wala moom laa bëgg a bëri. Loolu Balla da koy wax indirectement. Wax nag dañ koy dégg nit souvent da ngay dégg, da ngay am ay noppi gar mi di ko dégg. Balla xëy na insisté wul comme niñ ko mën a xamee ci insisté, mais indirectement mu ngi koy def. Mais itam leneen li ci tax xëy na li tax mënta insisté directement, dafa am ay yeneen adversaire am. Parce que tey combat ba Gris Bordeaux ku ne gis na la ca xewoon ak fa te ñu ngi dégg nag combat ba taxaw. Mu amaan yeneen adversaire yoo xam ne waxoon nañ ci diggante ak Boy Niang bërki dem moom nee na pare woon na pour bëre. Kon moo tax xëy na bëgg a focaliser wu 100% ñëpp di ko dégg, mu ne bu dul Eumeu Sène dina bëre ba du sañ wax loolu. Parce que dafa am yeneen adversaire. Pour man côté boobu loolu laa ci gisee quoi ci taxawaayu Balla. Bu dee ci côté way juru Eumeu Sène yooyu moom Babacar du ci dugg.
Waaw.
Parce que yooyu c'est des choses yoo xam ne nii man damay bëgg a wax ci cadre sport rek.
Waaw, moo gën a wóor.
Am na yoo xam ne moom Waaw, ay mbiru kii la quoi, yooyu moom du sama.
Moo gën a wóor. Eumeu Sène, Babacar, Eumeu Sène yaa ma man mënuma la ak maa la man gi gumba li nga koy waxee gumba neex na baat.
Jant ba so.
Ku man Na noddu.
Ah.
Ku mën na nodd.
Waaw, dañ ne jàkka jàngoo.
Waaw.
Doo nodd gi jaru ku mën noddal.
Ku mën noddal. Léegi moom loolu moo ci xew instant bii. Yaa ma man mënu ma la. Nañ bëre.
Waaw, dañu war a bëriwaat. Man moom loolu laay wax.